رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu Ramadan, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan borom bi Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu nangul sunuy jaamu yépp. Yàlla nu ko sunu borom nangul sunuy bàkkaar yépp, Yàlla nu ko Yàlla jéggal. Di jéggalu mbokk yi, démb ànduñu ak yéen ci jataay bi. Li ko waral mooy amoon sunu yaay ju génn àdduna, tabaarakallaahu, muy yaay ci kenn ci nun, di Maam Faatu Mbeng, nga xam ne moo jiite soppey soxna Deyna Faal yi, yal na ko Yàlla yërëm. Yaayam di meen Njóoba, di sunu yaay, di sunu soppe, tabaarakallaahu, la Yàlla dogal mu bàyyeekoo fi, di sàkku ñépp ñaanal ko. Démb ci loolu lanu yendu, loolu waral amuñu woon jotu def ak yéen jotaayu Ramadan bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax njéggalu Yàlla ak yërmandeem, Yàlla bum dañ di dotteeku ci kawam ak mboolem ñi faatu. Li ko jiitu sunu jenn tànt di rakk ci sunu yaay, di soxna Mati Géey, moom it génn àdduna ci fan yi. Ñu ngi ñaan moom it yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, di ko jaale mboolem ay njabootam. Moom it yaay la woon, soppe la woon, yaay la woon, soppe la woon. Su ko defee ñi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ni yëpp ñi ngi déglu, ñu ñaanal leen Yàlla sunu borom mu yërëm leen, jéggal leen, defal leen àjjana mu nekk seen wàccuwaay, incha allah. Mbokk yi, ñi ngi nekkoon ci dundu saxaabatul kiram di ci waxtaan. Tey war a nekk incha allah bis bi nga xam ne ci la ñuy tëjee buntu boobu, wala buntu kenn ci saxaaba yi, muy Seydina Abubakrin Siddiq radiallahu taala anhu. Bu ëllëgee jàmm ñu door ci keneen ci saxaaba yi, muy Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu taala anhuma ajmain wa ani saxaabati ajmain. Mbokk yi, Seydina Abubakar borom cër bu rëy bi, Seydina Abubakar jàmbaar ja, Seydina Abubakar ñayu xare ba, gannaaw dundam gu barkeel gi ci fanam yu mujj muy génn àdduna fa lañu tolloon. Sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha di nettali ne li njëkk a manifesté wu ci feebaru sama papa mooy dafa sangu bis bu sedd. Bi mu sangoo ba noppi rek la ko ab liw dugg, ci la jëlee feebar siburu, tëdd 15 fan. Waxoon naa leen soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam 14 fan la tëdd feebar, moom Seydina Abubakar mu tëdd 15 fan. Feebar bi metti na ba mënatu la dem julli ji. Gannaaw mooy amirul muminin, moo jiite jullit ñi, mooy joxe ndigal. Seydina Omar ibnul Xataab la joxe ndigal ngir na jiite jullit ñi. Ka gënoon a taqoog moom mooy Seydina Usmaan Ibnu Affan. Looloo waral bi muy bind Ka ko war a jiite, ka méngoo woon mbind ma di bind, mooy Seydina Ousmane. Durant mu tëdd ci feebar bi, Sayyidatuna Aïcha nee na Seydina Ousmane moo gënoon a taqoo ak moom. Ci feebar boobu la Seydina Abubakar waxee woon, Sayyidatuna Aïcha mooy nettali ne xool leen li dolleeku ci sama alal gannaaw bi ma doonee amirul muminin, ngeen yëkkati ko teg ko ci loxo ki may wuutu war a doon xalifa jullit ñi. Bi mu diglee loolu, ñu càmbar alalam, xool li mu am bi mu doonee amirul muminin ak li ci dolleeku, ñu gis ne li dolleeku ci alalam en tant que amirul muminin, ki jiite jullit ñëpp, nekk président jullit ñi, benn jaam moo dolleeku ci alalam bu ko daan téyel ay xaleem, ak gëléem goo xam ne moo daan nàndal ay toolam, moom lañ daan arrosé ay toolam. Ñaar yi ñoo dolleeku ci alalam, mu jël ko wala mu jëllu ko ne nañ ko ko yóbbul ci ki ko war a wuutu. Fekk boobu décret ba wàcc na ne Umar ibnul Xataab moom moo koy jiite. Jullit ñi dëppoo nañ ci, validé na loolu. Mu jël la nga xam ne tabaarakallaahu moo dolleeku woon ci alalam, nga xam ne gannaaw bi ko jullit ñi jiitalee la ca loola dolleeku, mu jël loola delloo ko amirul muminin, muy Umar ibnul Xataab. Situna Aïcha ne sama maam Quxaafa moo ma nettali ne Umar ibnul Xataab keroog bi nga ko yóbbulee lool dafa jooy, dafa jooy ne rahmatullahi ala abi Bakrin laqad ataaba man baadahu taaban shadida. Yal na Yàlla yërëm Abu Bakar, teg na coono ki dikk ginnaawam coono bu taratar. Loolu moo taxoon keroog ma waxoon leen ne li ñuy wax bonne gouvernance ak yu ni mel, loolu lislaam moo ko jàngale. Bu fekkoon ne ku ñu fal dénk la alal joo xam ne nii du sa moomeelu bopp, doonnoo ko ci say baay, doonnoo ko ci say maam, doonnoo ko ci say maam mataar, lañu la dénk ca la nga moom ñu lay fay ca nga yem. Kon su boobaa defe naa ay audit ki traque bien mal acquis ki yu ni mel du am. Waaye Sénégal ngay gis koo xam ne nii dénk nañ ko mu doonu président, jóge ca nguur ga yori milliard, waaye yori milliard. Léeg-léeg sax du doon ku ne président, simple ministre rek. Ministre nga fii, député nga fee, directeur nga fële, jóge nga ca nguur ga denc milliard, te ba nga cay dugg terrain bu siiw bu nit ñi xam sax moomoo ko woon, ci location nga nekkoon. Pare nag ne milliards yi fii laa ko jëlee, fële laa ko jëlee, dañ ma koo may ak dañ ma koo sarax ak dama ko yalwaan. Waaw, nga xam ne loolu noonu le bu fekkoon ca jamonoy Umar ibnul Xataab la, dañuy nangu lépp, lépp la ñuy nangu, ndax Seydina Abubakar moo wane yoon wi. En tant que ku jiite jullit ñi bay jeexal la dollee ko ci sa alal, jaam ak gëlëm, jaam ak gëlëm, nga ne nañ ko jël ñu jox ko ki may wuutu. Kon li jaadu woon, képp ku ñu fal, maanaam gouvernement bu jeex ñu folli leen, dañu war a traquer ministre yaag député yaag ñépp. Képp koo xam ne dañ la faloon jox la ndomba tànk, ñu seet biñ la falagul li nga amoon ak li ci dolleeku, la ca dolleeku te nekk loolu noonu le sa salaire moo la ko may, ñu nangu lépp delloo ko ci trésor public. Waaye duñ ko def. Ku ñuy traquer rek day fekk mu nekk sa adversaire, waaye ña nga xam ne say mbokk la ñoo say am di jàmmook ña la jàppale, wala ña nga xam ne nii ëllëg seenu nga ñu mën laa jàppale, bu ñu dencee milliards yi nga xam ne ci keesu réew mi lañ ko jëlee, deniers publics la, sa yoon nekku ci. Loolu nag du philosophie Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Ba tey Sayyidatuna Aïcha mooy nettali ne Seydina Abubakar bi mu nekkee ci feebaram bi mu faatoo, dama ñëw bis di ko seet si.
Waaw, fekk mi ngi jànkonteeg li muy jànkonteel. Waaw, di noyyi, may dégg noyyam ci dënnam. Ma daal di ko jàngal benn bayit boo xam ne Xaatimu Taa'i moo ko doon wax, ne la amruka ma yughni tharaa'u an il fata ida xashrajat yawman wa daaqa biha sadru. Waaw, mu ne maa ngi waat ci sa dundu gi ne koom daal du jëriñ dara su fekkee nit ki mi ngi toll ci ruuxam di yéeg jëm ci boromam, dënnam xat. Nee na sama baay daal di ma xool, Abubakar daal di ma xool xoolinu ku mel ne ku mer, ne ma laysa kadhalika yaa umul muminin, yow ndeyu jullit ñi du noon de. Waaw, laysa kadhalika yaa umul muminin, du noonu. Walakin qawlullahi asdaq, waxu Yàllaa gën a dëggu waxu Xaatimu Taa'i jooju, waxu Yàllaa ko gën a dëggu. Waxu Yàlla li mu wax mooy wa jaat sakratul mawti bil xaq dalika ma kunta minhu taxiid. Sukuraatas dee bu dikkee ci dëgg, loolu mooy li nga doon daw doon ko ragal, loolu moo yegsi. Mu ne ko wax joojoo gën a dëggu waxu Xaatimu Taayi. Sa baay lii muy jànkonteel nii daa toll ci sukuraatas dee. Waaw, ci la ko waxee ne ko yow sama doom Aïcha, amul nit ku ma gën a bëgg ne yow ci sama njaboot, sama njaboot gépp yow laa ci gën a bëgg. Mu ne ko am na sama benn làkk, maanaam tool boo xam ne mayoon naa la ko, waaye dafa am lu tàbbi ci sama xel loo xam ne nii tax na ma bëgg nga jël ko delloo ko, ngeen boole ko ci li nga xam ne da ngeen koy donn. Mayoon naa la tool bi, waaye dafa am lu tàbbi ci sama xel, maanaam sama xel da cee dalandi, da cee daladi, ñàkk dal. Moo tax maa ngi sàkku nga jël tool boobu ma la mayoon, nga delloo ko ci li ma moom ñu koy donn, nga bokk ko ak say frère ak ñi ma war a donn, ngeen donn ko. Sayyidatuna Aïcha mu ne noonu laa jëlee tool ba delloo ko ci alalu miraas ja Seydina Abubakar. Ci fanu feebaram boobu la waxee ne ba nu nekkee njiital jullit ñi ba tey lekkuñu seen benn dërëm wala seen dinaar. La ñuy lekk daal di ko dugal ci sunu biir yi mooy la gën a naqari ci seeni ñam, taluñoo sax lekk-lekk gu neex. La ñuy sol ci sunu yaram mooy la gën a ñaaw ci seeni yére. Waaw, amul lenn lu ñu jëlee ci alalu jullit ñi ci trésor public mu bari wala mu néew lu dul jaam bi nga xam ne ma nga bàyyeekoo ca Xabasa ak gëlëm gi nga xam ne nii tabaarakallaahu moom la ñuy nàndalee sunu tool, ak lii nga xam ne nii mbàjj la moo xam ne nii bu ñuy sàngoo la. Su ma faatoo jël leen lépp ngeen yóbbul ko Umar ibnul Xataab, ngeen setal ma ci ne jëluma dara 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 ci li ma jullit ñi dénkoon dugal ko sama biir alal. Bi loola amee ñu yóbbul loola mu waxoon Seydina Umar ibnul Xataab. Seydina Umar dafa jooy ba ronxoñ ya di toq ci suuf, ma nga naan rahimallahu Ababakrin laqad at'aba man ba'dahu, rahimallahu Ababakrin laqad at'aba man ba'dahu, rahimallahu Ababakrin laqad at'aba man ba'dahu. Bi mu jooyee ba ronkoñee laal suuf, dafa wax ñetti yoon kàddu gi. Lan la wax? Yal na Yàlla yërëm Ababakar, teg na coono kii dikk ginnaawam. Yal na Yàlla yërëm Ababakar, Teg na coono kii dikk ginnaawam. Yàlla na Yàlla yërëm Ababakar, teg na coono kii dikk ginnaawam. Boo demee ca tabaqaat bu Ibnu Saad, ca ñetteelu xaaj ba, xatum 146 jàpp 147, danga fa fekk nettali boobu noonu le, tabarakallahu. Noonu ndeysaan la Yàlla dogalee mu feebar feebaram boobu ba 15 fan mat, bisu altine jàpp guddik talaata, dëppoog 22 fan ci weeru jumaadu thaani, nga xam ne moom la ñuy wax maamu koor ci wolof, atum 13 ci gàddaay gi, ci la Yàlla dogal mu wuy ji boroomam. Bisu altine guddik talaata, talaata ci guddi bi set di talaata, maanaam altine ci guddi bi set di talaata, ci la Yàlla dogal mu wuy ji boromam. Situna Aïcha nee na Ababakar nee na ko bis bi muy faatu, ban bis la yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatu? Mu ne ko bisu altine la faatu. Seydina Abubakar ne ko macha Allah, inni la arju fi ma bayni wa bayna leyl. Waaw, wa baynahu, xëy na bindkat bee juum ñaareel. Inni la arju fi ma bayni wa baynahu layl, raga maa ngi yaakaar li dox sama digganteeg moom guddi lay doon, guddi mooy dox sama digganteeg moom. Waaw, mu daal di wax si tuna Aïcha ne ko bu ma faatoo lan ngeen may sàngee? Mu ne ko ñetti yére yu weex, saxuliya, yamaniya, wala lan ngeen sànge woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo? Mu ne ko ñetti yére lañ ko sànge woon yu weex, nga xam ne ña ngi ko defaree woon ca Yaman, defaluñ ko woon mbubu wala kaala. Seydina Abubakar ne ko xooleel sama yére, am na zaafaraan bu ci taq, na ngeen ko raxas fóot ko ba mu set, ngeen dolli ci yeneen ñaari yére. Am naa yére bu weex, am na zaafaraan lu jaune lu ci takk, zaafaraan lu jaune, ndax noonu lay bindoo, lu ci takk, ngeen fóot ko, ut yeneen ñaari yére ngeen dolli ko ci. Ma ne ko papa, sa yére bii ngay wax nañ ko fóot, dafa ràpp, dafa màggat, yére bu yàgg la. Mu ne ko innal hayya ahaqu bil jadid, kuy dund moo gën a soxla lu bees. Waaw, kuy dund moo gën a soxla lu bees. Man damay faatu, soxlawuma lu bees, soxlawuma lu bees. Waaw. Am na beneen riwaaye bu ne keroog bi muy bëgg a faatu dafa laaj Sayyiduna Aïcha ne ko ban bis lañ nekk? Mu ne ko bisu altine. Mu ne ko su ma faatoo tey ci guddi gi bu leen ma nége suba, ndax li gën ci man, fan yi gën ci man ak guddi yi gën ci man mooy bi ci gën a jege Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wërsëgal ko yenent bi bëccëgu altine la faatu, moom mu faatu ca guddi ga. Waaw, moom mu faatu ca guddi ga. Nga xam ne nii guddik talaata ci la faatu. Boobu talaata ji dugg na, moo tax ñuy wax ne talaata la faatu, maanaam talaata ca digg guddi ga ca la wuy ji boromam moom Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Loolu boo demee ca Tabaqaat Ibnu Saad, ñetteelu xaaj ba, xëtum 150, dinga ko fa fekk ci wéeruwaay bu wér. Ba tey tabaqaat mooy nettali ci wéeruwaay bu wér ca ñetteelu xaaj ba, xëtum 203 ak 204.
Ne bi muy faatu moom Seydina Abubakar mi ngi am 63 ans, 63 at la am bi muy faatu. Mu ne loolu riwaaye yépp dëppoo nañ ci ne bi muy faatu mi ngi am 63 ans. Gis nga mu dëppoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at yu mu dund. Waaw, ndax gannaaw fiil, amal fiil, bi mu amee 3 at, atum ñay ga, bi mu amee 3 at ci la gane àdduna, ci la gane àdduna. Boo ko xaymaak bi muy génn àdduna dëppoog 13 at ci gàddaay gi, day toll ci 63 ans. Moo Yonent bi ñoo bokk at yu nu dund, bokk tabaarakallaahu bis mën naa ne bu nu faatu ba ci fan yu nu feebar. Rawante bu ndaw la nu rawante. Yonent bi 14 jours la feebar, Seydina Abubakar feebar 15 jours. Yonent bi altine ci bëccëg la faatu, Seydina Abubakar faatu altine ci guddi, guddik talaata. Noonu lanu mel. Yonent bi dund 63 ans, Seydina Abubakar Siddiq radiallahu taala anhu dund 63 ans. Ba ci situna Aïcha, su ma fàttewul, ndax gëj naa xool date bi bu yàgg-yàgg, waaye su ma fàttewul moom it 63 ans la dund, situna Aïcha. Waaw, 63 ans. Bi mu faatoo ndeysaan, soxnaam di Asma bintu Umays moo ko sang. Soxnaam di Asma bintu Umays moo ko sang. Seydina Abubakar moom moo dénkaane woon loolu, moo dénkaane woon ne bu faatoo na ko soxnaam Asma bintu Umays sang. Bi mu faatoo ñi ngi ko suul ci wetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ko dénkaane woon, moom moo ko dénkaane woon, moo dénkaane woon bu faatoo nañ ko denc ci wetu soppeem bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw, munuñ koo denc fudul foofu, ndax dañoo bokk suuf su leen Yàlla bindee. Moom Seydina Abubakar, Seydina Umar dañoo bokk suuf su Yàlla tibb bind leen, moo tax faw ñooy bokk fu nu tëdd. Nit ki suuf si Yàlla tibb bind la, boo faatoo foofa lañ lay denc. Allahu akbar, foofa lañ lay denc. Ndeysaan amirul muminin Umar ibnul Xataab moo ko jullee. Ana ñan ñoo ko dugal biir bàmmeelam bi mu faatoo? Usmaan Ibnu Affan, Talha ak doomam Abdurahman Ibnu Abi Bakrin, ñoom ñoo ko dugal ci biir bàmmeelam. Boppam bi ñu tollale koog mbagg yonent Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu taqale koog bàmmeelu yonent bi. Ni ñu ko suulee nekkul dafa tolloog yonent bi, mais boppam bi fi mbagg yonent bi yam sallallahu alayhi wa sallam, foofu la bopp Seydina Abubakar Siddiq ba radiyallahu taala anhu yem. Ndeysaan boo demee ca at-Tabsira bu Ibnul Jawzi ca xaaj bu njëkk ba xatum 477, mi ngi fay indi seede yu gudd gudd yu ko Seydina Ali ibn Abi Talib seedeel bi mu faatoo, waaw. Usayd Ibnu Safwaan mooy nettali ne bi Seydina Abubakar faatoo, Madina dafa rëngi-rëngi, nit ñaa ngay yëkkat di jooy ba mel ne bis bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatoo. Ca la ko Ali ibn Abi Talib dikkalee taxaw ca buntu ba, buntu néegu Seydina Abubakar bi mu faatoo, ne ko Yàlla na la Yàlla yërëm, yow mi taxaw woon ak yonent bi, nekkoon wéttalam, nekkoon noppaluwaayam, nekkoon dëgërluwaayam, nekkoon dencukaayu sekkareem, nekk ki mu daan diisool, nekk ki jiitu ci lislaam, Nekk ki gën a sell ngëm Yàlla, nekk ki gën a tar ak wóolu, nekk ki gën a ragal Yàlla, nekk ki gën a woomal ci diine Yàlla ji, gën cee màgg ak koomal ci diine Yàlla ji, nekk ki ci gënoon a saytu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk ki gënoon a rafet ni mu àndeek moom, nekk ki ëpp ay may, nekk ki gën ni mu jiitoo ci lislaam, nekk ki ci gën a yëkkatiku daraja, nekk ki ci gën a niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njub ak melo, nekk ki ci gën a tedd wàccuwaay, nekk ki ci gën a yëkkatiku fa yonent bi, nekk ka mu gën a teral fa moom. Yàlla na nu la Yàlla fayal wuutu ji yonent Yàlla Muhammad ak waa lislaam yépp ngën ji fay. Yonent bi wax na dëgg ba muy wax ne nit ñi dañ ko weddi, yow nga gëm ko. Nga nekk ca yonent bi wàccuwaay bi nga am ci moom comme wàccuwaayu dégg ak gis la, nopp ak bët nanu amee solo ci nit, yow noonu nga meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow la Yàlla tuddee ci alquran walladi jaa bi sidqi wa sadaqa bi, ki indi dëgg ka ko dëggal, kooku yow la yàllay waxal. Ba nit ñëpp nayee bañ koo jox alal, yow Abubakar yaa ko ko doon jox. Ba nit ñëpp taxawee, ba mbir yi taree toog, ba nit ñëpp toogee boobu mbir yi tar na, yow yaa jóg taxaw. Ba ñëpp bañee ànd ak moom, yaa ànd ak moom gën jaa rafetu ànd. Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ma ngay tagg, ma ngay seede, ma ngay wax jaloore Abubakar ya, ma nga tëdd ndeysaan, ruuga tàqalikoo naag yaram ba. Ne ko keroog yonent bi nekkee ca xuntuma, yow yaa ko ñaareel, yaa ko doon wéttali, yow yaa ko doon dalal. Keroog ba muy gàddaay yaa ànd ak moom, bi mu faatoo yaa ko wuutu ci diine ji ngën jaa rafetu xilaafa, nga toogee ci sa xilaafa gi. Bi ñu bari murtad di génn ci lislaam, yow yaa jug taxaw jëmmarloog ñoom ba ñoom ñëpp ñu dellu si. Waaw, yow comme na la yenent bi melalee woon ne ku néew doole nga ci sa yaram, waaye ku am doole nga fa Yàlla, ku xiiboon nga, amoo jëmmu nii, waaye ku am doole nga fa Yàlla, ku toroxlu nga woon, ku wàcce woon sa bopp nga, waaye ku màggoon fa Yàlla nga. Waaw, ku rëyoon ci bëtu nit ñi nga, waaye ku màggoon ci seen bakkan nga. Amul kenn ci nit ñi koo xam ne nii mi ngi la doon jëw ci bët wala mu lay jëw ci làmmiñ. Waaw, amutoon. Noonu la ko toppee, noonu la ko toppee, noonu la ko toppee ndeysaan, ba la nga xam ne moom mooy seedeem ya jeex, muy seede yu gudd a gudd. Lépp luy jaloore Seydina Abubakar rek, Seydina Ali ibn Abi Talib bi mu faatoo tiim na ko, wax ko jaloore yooyu noonu le. Boo demee ci at-Tabsira Ibnul Jawzi, xaaj bu njëkk ba xëtum 47 577 danga fa fekk loola. Seydina Umar ibnul Xataab seedeel ko ne bu nu jëloon ngëm Yàlla ak Seydina Abubakar ñu teg ko ci bëskil, jël ngëm Yàlla ak waa kaw suuf yépp ñu teg leen ci bëskil, kon ngëm Yàlla ak Seydina Abubakar dana wat ngëm Yàlla ak ngëm Yàlla mbooleem ñi nekk ci kaw suuf. Laytani sha'adatan fi sadri Abi Bakrin, aka neexoon ma nekk benn kawar ci dënn Seydina Abubakar. Seydina Umar ibnul Xataab waaw moo seede seede bu rëy boobu, seedeel ko Abubakar ne aka neexoon ma nekk benn kawar ci kawaru dënn Seydina Abubakar yi, man loolu rek laa doon ñaan doon ko, aka neexoon ma doon ko. Ndax bu nu jëloon ngëm Yàlla ñi ci kaw suuf ñëpp, jël ngëm Yàlla ak Seydina Abubakar teg fii, jël ngëm Yàlla ak waa suuf yëpp teg, kon ngëm Yàlla ak Seydina Abubakar dana wat seen mboolem ngëm Yàlla ya, poids ba dana ëpp doole mboolem poids ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. Mbokk yi, kii mooy Seydina Abubakrin Siddiq. Gannaaw dundam gu sell gu barkeel gi, wuyu ji na boromam tabaraka wa taala. Soxnaam Asma bintu Umays moo ko sang. Seydina Umar ibnul Xataab ko jullee. Seydina Umar ak Usmaan ak Talha ak doomam Abdurahman ñoo ko dugal ci bàmmeelam. Ñu ngi ko suul ca wetu yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu ko Yàlla fayal yiw, Yàlla na nu Yàlla taas ci ay leeram ak barkeem insha allahu taala. Su ko defee bu nu ñëwee ëllëg ak jàmm nag, ñu dikk ci Seydina Umar ibnul Xataab, moom it ubbil ko paasam, luñ ci am ñu doyloo ko ba jëmmi jamono incha allahu taala, moom it ñu mottali paas bi nga xam ne moom la ñu ko ubbil. Macha allah, xam naa ñu ñëw rek ci naafile gi, xel-xelu bi ñu bàyyi ko ba ëllëg ak jàmm incha allah. Naafile ak tey gi, alxames guddik àjjuma, mi ngi doon 8 rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, nga teg ci qul huwallahu ahad ñeenti yoon. 8 rakka nekk ñaari sëlmal, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ñeenti yoon, quatre fois. Ëllëg ci tabarakallahu àjjuma ji di guddik alxames, naafile gi mi ngi doon 6 rakka wala 10 rakka. Kon ëllëg ci àjjuma ji guddik samedi, guddik samedi, naafile gi mi ngi doon 8 rakka, rakka bu ne nga jàng fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex juróomi yoon. 10 rakka, 10 rakka nekk cinq sëlmal, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex juróomi yoon. Loolu mooy naafile gi. Bu ñu ko defee, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Yàlla na Yàlla nangul nu sunuy koor ak sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا